Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana
e. Yerwago e.
Opera Media TV 2, seen émission li Takkusaanu Lamb, Ousmane Ndao di leen ko defal fii si Opera Media TV 2, ànd seeg ki nga xamante si mooy Mor Sakho every Thursday 10 o'clock jàpp 11 o'clock. Mor, la nga wax ñi si Opera Media TV?
Waaw, comme di gën a ñaax gars yi rek, ñi nga xam ne nii gën ñooy di seetaan li nga xam ne nii ñooy Opera TV, Ousmane, nekk na loo xam ne lu am solo la. Takkusaanu làmb la, yaakaar naa ne ku ne làmb na tàkkusaan, Ousmane, tàkkusaan dana fekk mbër yi doog a dugg si. Yenn saa yi nga dégg sax arbitre siffle first combat wala second combat ci tàkkusaan. Kon tey yaakaar naa bu leen indilee émission, indil leen ko, tuddal leen ko Takkusaanu Làmb, dana nekk loo xam ne lu am solo la, Ousmane. Kon di gën a ñaax ñi nga xam ne nii gën ñooy amateurs yi rek ak képp koo xam ne da ngay bëggee làmb, rawatina li nga xam ne nii gën mooy programme Opera TV bi, Ousmane, ñu koy kal fii nii gën ci Takkusaanu Làmb, dana nekk loo xam ne lu Ousmane lu am solo la, Ousmane.
Bu leen ko fàtte, Takkusaanu Lamb la. Kan lay xew? Ñu ne Thursday, every Thursday 10 o'clock jàpp 11 o'clock, ngeen ànd seeg Mor ak Ousmane Ndaw. Lii laa wax, rang rang mi gaaw. Xoolal Opera, lu mu bokk rek baaxut. Seex, jaajëf.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana
e. Yerwago e.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax a baax, ziar leen, màggal leen, jox seen wàccuwaay. Dana wax ne tey ñu ne ànd ñun fii si Opera Media TV 2, seen programme mu Takkusaanu Lamb mi xew fii si Opera Media TV 2, ngeen ànd seeg Ousmane Ndaw ak ki nga xamante si ni mooy Mor Sakho ak Ali Ndaw. Xam naa ne damay bàyyi rek Mor Sakho mu nuyoo, su ko defee rek ñu dugg si itam waxtaan bi. Mor, nuyoo la si mbokk internet bi.
Jërëjëf Ousmane. Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw ban sant Yàlla, jul si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, sant bépp waajur, ñaanal bépp waajur, am kontaan bu baax a baax teew fii nii kente ci émission bi nga xam ne nii kan nekk na, Ousmane, émission bu ala doome.
Takkusaanu Lamb la.
Takkusaanu Làmb, ñu war koo séq ak ndaanaan ku ne xam ne am na lu mu dëgmal, loo xam ne nii gën yàggatul dara. Kon tey yaakaar naa ne kon tey waxtaan bi dana nekk loo xam ne lu am solo la, Ousmane. Ñu war ci ànd ak ki nga xam ne nii gën Ali Ndaw. Yaakaar naa ne ku ne Ali Ndaw ne VIP Promotion, ku ne Ali Ndaw tamit ne Champion Sound. Mu nekk loo xam ne lu am solo ñu ngi ko dëgmal ba tax tey ñu am ko fii nii kan war a séq ak moom waxtaan, Ousmane. Loolu dana nekk lu am solo.
Waaw, mën naa ne waxtaan bi foo la koy tàmbalee sax, mën naa ne li nga xamante si ni mooy on the 50, li nga xamante si mooy June, Champion Sound moo ñëw fële fi nga xamante si ni mooy Independence Stadium, diggante France bu bàyyi sax xam-xam ak Tapha Tine bu Talending mbooloo. Sa jàngat si combat bi first of all.
Waaw, muy combat bu am solo, combat bu neex, combat la boo xam ne nii kan, Ousmane, ñaari mbër yi, kenn ci ñoom yàgg naa bëgg combat bi, yàgg topp benn mbër bi fu nekk pour bëre ak moom. Waaye ñu demoon ba ci biir, ñu gis ne affaire yi gox la, ñu gisoon ne ñoom ñaar ñoo bokkoon benn gox, comme buñ bëree foofu noonu wala bu leen làmb boole rek mën na indi tension boo xam ne nii gën du baax ci gox bi. Ba tax Yàlla dogal benn mbër bi génn toxu dem ci beneen écurie, ba Yàlla dogal tey ñu war a taxawal combat bi. Mu nekk combat boo xam ne nii gën mën naa ne la ñi yaakaaroon ne du taxaw bëri nañ, mais combat la boo xam ne ku ne xam ne ne Champion Sound du gan ci làmb. Ku ne xam ne ne Champion Sound, rawatina Ali Ndaw VIP bi nga xam ne nii gan moo koy taxawal ay combat am, nekk koo xam ne nii gan combat bu mu taxawal rek ñëpp dana nangu ne combat la. Mu indi combat bi doon dana ca doorin ba coow li bëri woon na ci, waaye ban demee ba ci biir, rawatina jàkkaarloo bi nga xam ne moom lañ romb, Ousmane, ñëpp jox nañ dayo combat bi, jox ko gëddëm, di xaar fi mu nekk nii gan on the fifth jos, Ousmane.
Waaw, jàkkaarloo bi, ka nga yaakaar ne moo dóor si wàllu mbooloo? Ndax ñu bëri ñu ne Tapha Tine moo dóor. La nga wax si loolu nag?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, nekkoon na loo xam ne léegi lu am solo la, parce que ba tey ñi wax loolu juumun. Ba tey donte ne Franc indi na mbooloo yi, waaye booy xool Ba tey ànd naa ak ñoom.
Ànd ngaa ñooñ.
Ba tey booy xool dafa mel ni Tapha Tine moo gën a indi mbooloo, parce que man maa taxawoon ci buntu VIP bi, te it maa ngi taxawoon foo xam ne léegi képp ki dugg dama lay gis, Ousmane. Mu nekkoon loo xam ne léegi keroog jàkkaarloo bi daal ñaari mbëri wane nañ seen bopp, Ousmane. Mu nekk loo xam ne nii lu am solo la.
Dañuy ñëw tamit li nga xamante ne spécial combat bi mu dox si diggante Armée ak Lion Noir. Sa jàng si spécial combat bi.
Waaw, muy ñaari xale yoo xam ne nii gan bay nañ seen waar ci làmbi Gambia, Ousmane. Ay xale lan yoo xam ne nii gan wax dëgg Yàlla fu ñu jógee mbooloo topp leen. Tey ay xale lan yoo xam ne nii gan seeni morom ñoo fii gën a grand combat te ñoom mérito nañ ko. Kon tey yaakaar naa ne bu ñu la joxee combat spécial, ñu war a dem stade bëre ko stade, rawatina ñu koy bëre ci ron Tapha Tine ak France. Tey buñ ci jógee, yaakaar naa ne promoteur bu leen songi grand combat doo ko rëccu. Ndax ay xale lañ yoo xam ne nii gan buñ génnee génn mbooloo, ay xale lañ yoo xam ne nii gan làmb bàyyi na leen xel, rawatina ci gox yi bokk muy Armée ak Lion Noir.
Sa jàng, ka nga jox favori ñoom ñaar ka ma si favori, soo doon jox favori?
Waaw, du ma mën a joxe favori nag, parce que lu tax du ma mën a joxe favori mooy comme ni ñu ko waxee rek, fi mu toll nii boo joxee favori nii nii rek mën nga juum, parce que yaakaar naa ne combat bala ngay joxe favori, donte ne am na ñuy joxe favori balaa combat, waaye man ni ma koy waxee face laa la koy waxee rek, bala maa joxe favori ci ñaari mbër yi, ñu tuus ba pare, ma seetaan seen tuus, ñu taxaw ci digg géew bi sumee ko, ku nekk taxaw, boobaa sañ naa taxaw wax loo xam ne nii gan su ma ko waxee du dañ. Te Ousmane, te nun lu ëpp wóor bu ma ko waxee ci làmb duy dañ. Mu nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla man foofu laay jàngatee ci mbër.
Yow daal su
Mais comme ñaari mbër yoo xam ne sumeekoo gun, defagun dara, ma mën a joxe ne kii mooy favori bi, wax dëgg Yàlla moom du ma ko lay def.
Doo koy def. Am na solo. Dañuy ñëw si beneen combat bi mooy Talending Derby, diggante Signal 2 ak ki nga xamante si nii mooy Fils de Wane. Mor, combat boobu tamit war naa la war na dem taxaw seetlu, Combat boobu na sa jàngat?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, parce que yaakaar naa ne yu mel nii gan day gën a ubbi lambu ji, parce que comme ni ko Ali defee nii gan, dem ci benn gox nga jël fa ñaari mbër.
Dëgg.
Parce que tey booy xool Talinding la fa nekk ci ay écurie, Ousmane, bëri na. Tey bu fekkee ñoom ñëpp dañ manqué ne duñ bëri seen biir, mën nañoo tëj lambu ji. Tey li Ali def nii gan dem ubbi ko, dana tax ñoom ñëpp ku ci nekk am fit wan ne lii lamb la rek, kaf la ak ree, bu jeexee jeex na. Parce que tey nekkul na loo xam ne nii gan dañ leen a jël pour ñu bëre wala ñu ne fa di rayante wala def loo xam ne nii gan tey buñ ci jógee écurie yëpp dañuy manqué ne duñ bëri seen biir. Tey Signal 2 ak ki nga xam ne nii gan mooy Fils de One ñoo war a wane loo xam ne nii gan buñ fi jógee rek, bépp promoteur bu dugg biir Talinding pour bëgg fa combat day yomb, Ousmane.
Fils de One. Man de bi mooy sama combat man. Beneen combat bi mu dox si diggante ki nga xamante si ni mooy Soldaaru Seex ak ki nga xamante si ni mooy Boy Ndungu Kebe. Mën naa ne ñoom ñaar ñëpp ñu si saako yi, sa jàng sa combat boobu noonu.
Waaw, muy ñaari mbër yoo xam ne nii ku ci nekk ci defet nga jógee. Soldaaru Seex ci defet la jógee digganteem ak Frontière, waaye Boy Ndungu Kebe it mi ngi jógee ci defet digganteem ak ki nga xam ne nii gan mooy Coins. Mu nekk ñaari mbër yoo xam ne nii, Ousmane, ku ci nekk mer nga fanaanoo, ndax tey yaakaar naa ne mbër bu am defet bu amaatee combat, lu koy war rek mooy ndam, rawatina ñaari mbër yi nga xam ne ku ci nekk ci defet nga jógee. Dana ne combat boo xam ne nii gan combat bu neex lay doon, ndax Soldaaru Seex benn combat la fi am. Askan wi xawoon nañ koo fàtte parce que ba mu bëreeg loolu dafa yàgg bëriwaatut. Am na ñu bëri ñu yaakaaroon ne néewu fi sax, waaye nag fi ñu koy waxee rek, Champion Sound ñëwaat na pour jox ko beneen chance pour mu wane waat boppam. Kon tey combat bi yaakaar naa ne jox na ko cër, te it daan combat bi am na fu mu koy yóbbu, Ousmane, rawatina mu bokk ci làmb Gambia, ndax ki muy bëreeg yàgg na fii di mooy Ndungu Kebe, di ndaanaan moom tamit.
Beneen combat da nga am diggante ki nga xamante si nii mooy Boisson bu Bundung Kay Baax ak Finifer bu neem sax xam-xam, sa jàng sa combat boobu
muy ñaari xale yoo xam ne nii ràññee nañ leen, rawatina ci mbapat, rawatina ci mbapatu bij bi, rawatina ci yeneen mbapat yoo xam ne nii gis nañ leen ñu teew fa. Ba Boisson nekk xale boo xam ne nii gan boo ko gisee ci làmb rek da nga koy naw, ndax duy fooyee bés, rawatina ci wàllum ngembam, muy mbapat lu mënti doon, cosaan bi lay indi ngemb gu fees dell. Mu doon xale boo xam ne nii gan xale bu mën a bëri la, rawatina waa Bundung bàyyi nañ ko xel. Waaye muy bëri xale boo xam ne dafa ne ci yoon moom Fundu Fer, su ma juumulee amagul defet, te xale la boo xam ne nii wax dëgg Yàlla Waaw, képp kuy moromam bàyyi nga ko xel, ndax lépp lu ñu xool ci mbër mi ngi ci moom, Ousmane.
si combat. Dëgg.
Combat la boo xam ne nii daal bu jour ba daal, Ousmane, dana nekk combat bu neex ñaari xale yi.
Beneen combat bi da nga am diggante ki nga xamante si ni mooy Lëbandooy bu Bakaw gëm sa bopp ak ki nga xamante si nii mooy Boy Joola bu Tànsiga, sa jàng sa combat boobu noonu.
Muy combat boo xam ne léegi Lébu Ndoy génnoon na première sortie am, dafa génnoon mu draw. Mu doon mbër boo xam ne nii gan doonte ne mbëru gan la, nekk ci écurie boo xam ne nii gan ñëpp a ngi koy bàyyi xel, rawatina moom boo ne ko jàkk rek xam ne mbër la. Mu ñëwoon fausse combat mu draw ko. Boy Joola bi nag maa ngi koy door a gis, te yaakaar naa ne boo ne ko jàkk, rawatina keroog boo dégloo seen waxtaan ñoom ñaar ci jàkkaarloo bi rek, moo lay wane ne buñ xamante wut tamit jege wante na ñoom ñaar, ndax ku ci nekk yaa ngi suli ay mbóot yoo xam ne nii gan da ngaa xam sa morom. Kon di leen ñaax rek bés ba ñu ñëw wane li nga xam ne nii gan mooy fulla ak fayda, ndax Lébu Ndoy combat bi passé nii gan askan wi xawoon nañ koo jéppi.
Dëgg.
Ndax sa fausse combat nga war a ñëw wane sa bopp, gis na draw la fa jëlee, ñëwaat na amaan na combat ci lu gaaw. Kon di leen gën a ñaax ñoom ñaar rek, ku ci nekk yaakaar naa ne war nga ñëw wane sa bopp, boo si jógee promoteur dem seeti waat la, rawatina ci wàllum mbooloo nag, Ousmane, ndax ay mbëri gan lañ.
Waaw, mën naa ne fausse combat mu dox si diggante ki nga xamante si nii mooy Boy Sukuta ak ki nga xamante si nii Boy Sukuta ak ki nga xamante si nii mooy koñ bu jaabang.
Waaw.
Sa jàng sa combat
ak koñ bi, comme ni ñu ko waxee, ñaari xale la yoo xam ne nii gan tey buñ taxawee xaw nañoo neexoo ci wàllum taxawaay. Mu doon ñaari xale yoo xam ne ñu ngi bay seen waar, comme ni ñu ko waxee. Koñ bi xale la boo xam ne nii gan bu génnee jaabang yi topp ko, xale la boo xam ne nii gan day génne mbooloo, waaye gis nañ ci ay combat li mu koy ñàkk dafa bëri trop. Tey bii nii gan caasam la pour mu am ci ndam, muy bëri xale boo xam ne dafa ne ci gox boo xam ne nii gan bu génnee mbooloo koy topp, moom muy Boy Sukuta. Mu nekk ñaari xale yoo xam ne man barki démb dégg naa leen ci benn jàkkaarloo ñu fay wax lu am solo ñoom ñaar, lu wane ne pare nañ combat bi ñoom ñaar, Ousmane. Kon yaakaar naa ne kon dana nekk combat boo xam ne combat bu am solo la. Combat roof bi ci biir.
Waaw, moo mën naa da ñu si beneen combat mu dox si diggante ki nga xamante si ni mooy Kaani Gesaw ak Boy Justice, mooy li nga xam moo nekk combat li nga xam mooy combat rouge bi, sa jàng sa combat boobu noonu.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Ousmane, nekk na loo xam ne nii lu am solo la, combat roof la. Yaakaar naa ne keroog jàkkaarloo bi gis na ki nga xam ne nii mooy Kaani gu Sew ñëw indi fa lu am solo, indi fa li nga xam ne nii mooy semberengam, ñëw sembereng fa lu am solo. Waaye muy daal xale boo xam ne it day laal ci sembereng, muy Boy Justice, jugee ci ndam fa la ci Serekunda West. Kaani gu Sew tamit ku ne xam ne ne last combat bi, Ousmane, fa la ci Serekunda West def na fa lu am solo. Yaakaar naa ne képp koo xam ne ni nga da nga doon jooy gaynde rek, keroog ba nga gisee Kaani gu Sew sa xel dem na ci moom. Mu nekk xale boo xam ne nii gan boo ko xoolee rek xam ne làmbang ci moom, rawatina li nga xam ne nga mooy làmbi roof, Ousmane.
Am na solo. Mën naa ne on the 50 Champion Sound moo woote sa tey, su amoon loo wax si Champion Sound, lan lay doon, lu ndaw rek?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, Champion Sound moom ku ne xam ne ne njuum te wéru ko, ndax promoteur la boo xam ne nii gan yàgg na ci lambi Gambia, yàgg na fee taxawal ay combat yoo xam ne nii gan combat yu am solo la, yàgg na fee taxawal combat yoo xam ne nii gan buñ ci jógee ñëpp ne gongo. Te tey dafa nekk koo xam ne nii gan mën naa ne la promoteur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw doon bay seen waa ci lambi Gambia, boo xool ñu bëri gisuñ leen si, moom lañ ci gis muy bay waaram. Kon jot na ñu jox ko gëddam, rawatina mbër yi nga xam ne ñoom lañ tëgg, ñu war ko loo xam ne ci combat bi, Ousmane, bu ci jógee rek pour mu dem songi waa yeneen combat, parce que tey booy xool rafet nañ fi promoteur yoo xam ne promoteur yu mag la. Moom Champion Sound tey mi ngi bay waaram, ñëw indi combat Tapha Tine ak France. Te yaakaar naa ne mbër yi nga xam ne léegi ñoom la tëgg, Ousmane, war na ñëw wan ko loo xam ne nii gan bu fi jógee rek pour mu dem soñ waa yeneen mbër dana yomb ci moom, parce que comme ni ñu ko waxee rek, combat la yoo xam ne nii gan combat yu neex na, donte ne combat yi bëriwul comme ni ko askan bi doon ñaxtoo, bëriwul ay combat yu mag, waaye combat la yoo xam ne nii gan, Ousmane, li ko dalee ci force combat ba ci grand combat bi, combat boo ci tudd rek ñëpp d'accord.
Grand combat ku ma nekk fa bëri ñoom ñaar?
Ko jox favori?
Comme ni ma la ko waxee rek, ba tey du ma joxe favori, parce que tey dañ bokk ay adversaires yoo xam ne ni Ousmane, pour nga joxe ci favori du yomb. Ndax booy xool, France dafa daan nga xam ne ni mooy Boy Balla, Boy Balla daan Tapha Tine, France daan Manduwaar, Tapha Tine daan Manduwaar. Ki nga xam ne nii kan mooy seen ñetteelu combat Sané. France Sané daf ko daan, mu daan Sané. Tapha Tine ñëw daan Sané. Kon tey yaakaar naa ne combat bu pour nga joxe ci favori du yomb. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, bu ñëwee ba ci biir géew ba, ci jour làmb ja, ñoom ñaar ñu tuus dugg ci biir géew bi, Ousmane, ku ci nekk def say débat déeb, arbitre wala sifflet. Boobaa sañ ngaa taxaw ne kii mooy favori ci combat bi.
Waaw Mor, am na solo. Tey su amoo la wax si Upright Media TV lan lay doon? Ndax ma naan Upright dafa ñëw pour lamb Gambia, Upright dafa ñëw pour Ngandar. La nga wax, la nga am la nga wax pour Upright?
Waaw Ousmane, mu nekk loo xam ne léegi lu am solo la, comme ni nga ko waxee, Upright lii dafa nekk loo xam ne nii nga dañ koy soxla ci làmb ji, parce que tey làmbi Gambia dafa toll foo xam ne nii kat il faut ñu ciy gis online TV, ñi ciy gis media yi, ñu ci ñëw di ci way doo xam ne war ñu fi bay seen waar. Parce que keroog ba ma la gisee ci làmb ji, wax dëgg Yàlla, ma xoolee gis naa ne lii lu bees la, mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Kon dañ leen di gën a ñaax rek, di leen wax ne làmb la, ñu ñëw ci bay ci seen waar, kenn moomu ko. Nekk na loo xam ne lu am solo la. Keroog ba lañ gisee ci bés bi daal, wax dëgg Yàlla Ousmane, kontaan nañ ci, parce que comme niñ ko waxee rek, yu mel ni dañ koy soxla, bokk na ci liy jaay làmb ji après, Ousmane.
Li muy wax saa su ne rek, Upright ñàkk a seetaan wóorut, ndax Upright su la askan bëgg si loolu la ñuy dox, ndax mën naa ne image bi leer dama am Upright, son bi leer dama am Upright, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Upright koo bëgg a seetaan, da ngay dem si YouTube bi, Facebook bi, su ko defee da nga am suñu programme. Mor, xam naa ne damay joxal maag bi rek VIP promotion, muy Alé Ndaw moo fa teewal ki nga xamante ne mooy Champion ak ñu ñëwaat si yow, incha Allah.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana.
Yerwago e.
Upright Media TV 2, wax naa ba tey yéen a ànd ñun seen émission Takkusaan Lamb, Ousmane du leen ko defal. Tey mën naa ne Alé Ndao laa fi am tey, moo nekk li nga xam ne mooy sama jas. Alé Ndao, ñu baal la nga nuyoo suñu mbokk internet yi ñu saan fii si biir Upright, Alé Ndao.
Waaw, am na solo Buga Titi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di ñaanal suñu waajur bu góor, di suñu kilifa, di suñu lépp, di Imam Alhaji Abdoulaye Ndaw, di ko ñaanal yàgg ak yokku. Nuyu stakeholder lamba yëpp yëpp yëpp, dooree ko si Ministry of Youth and Sport, National Sport Council, Gambia Wrestling Association si njiitali Salam Promotion, nuyu Gambia Wrestling Association si njiitali Cham, nuyu Gambia Wrestling Promoter Association si njiitali Salam Promotion, nuyu stakeholder lamba yëpp, muy manager, yaa xam nga nekk manager, wrestler, yaa xam loo, fans, journalist yëpp. Nuyu leen, ziare leen, jox leen seen wàccuwaay. Buga Titi am mbégte ak kontaan te toog fii di si Upright TV for the first time. Te dégg naa ne bii mooy seen first programme yi làmb. Di leen ñaanal rek Yàlla bu mu nekk suñ mujjanteelu programme. Ñaanal leen tamit, xam nga, ngeen li ngeen bëgg si media ak visibility, yal na leen ko Yàlla defal ba defal leen lu kawe seen jote si barke Salaatul Fatiha. De am na solo. Media bi kenn moomut ko, ku si def lu si kenn deful rek am si lu si kenn amul daal. Am na solo, Buga Titi.
Alé Ndao, am na solo. Mën naa ne yéen a taxawal France Tapha Tine. First of all, est-ce que taxawal combat bu yomboon na, first of all?
Waaw, yombul ndax combat àdduna la. Mën nañ ko wax the biggest combat so far in the history of Gambian wrestling as far as wrestling is concerned, in a sense ne Tapha Tine, ni ñu ko dee waxee, France suñu ootee woon tey lambi Gambia, su France demee kenn du ko jéppi. Suñu ootee woon lambi Gambia, su Tapha Tine demee kenn du ko jéppi. Te ñoom ñaar ñu waroon naa boole si benn tàkkusaan. Buga Titi taxawal combat bu xam nga ne du mën a yomba. Waaye ku xam Champion Sound, gaynde gi, xam ne lu mu bëggul rek, lu mu amul rek daf ko bëggul. Te Olof Njaay mu ne su jinne buggee daxaar, ku yëg daanu. Te wax dëgg ne Yàlla, moom lu mu bëgg daf ko dee farataal. Moo tax mooma team bi yëpp di head of the legislative team di Ibou Secka, ñu taxawal combat bu am solo boobu di Tapha Tine ak France. Waaw, in terms of taxawal combat bi, it was not easy at all, ndax everybody knows ne xëy na Boy Balla lañ ko doon doxal ba ñoom ñaar ñu lakk naka lekk avance damaat ba si biir, am nu mu fa demee. So comme Tapha Tine ak France mujjee ñëw taxaw. Waaye combat boo xam ne la taxawaloon ko yombut in terms of everything, si wàllum kase, si wàllum taxawal combat bi. Waaye at the end of the day taxawal nañ ko si jàmm ak salaam, bañ am suñ face to face bi, it was successful. Ñu war a jëm si dimanche bii di ñëw si delsee, muy on the 5th June, incha Allahu rabi, si Independence Stadium. Buga Titi du yomba.
Mën naa ne tamit gis ne fa li nga xamante si ni mooy Army ak ki nga xamante si ni mooy Lion Noir. Ñu bëri nag ñu ne combat boobu moo tax spécial combat. Yàlla nga wax si loolu noonu. Ñu bëri ñu ngi wax loolu de.
Waaw, bëri na ñu ko wax. Waaye xam nga, ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa xalaat. Ñun nekkuñ si may ni nit ñi, nekkuñ si xeli nit ki. Te nu ñu amee right pour nit ñi nga nangul ñu suñ gis-gis, noonu la ñoom tamit amee right pour ñu nangul leen seen gis-gis. In a sense ne taxawal event du ay génta, Taxawal event du ay lam-laame, taxawal event du ay xalaat. Bu ko tëddee mën ngaa yàgga si làmba ji def si 10 at, 20 years, nit ñëw si làmba ji am si 2 at, 3 at, xam si loo si xamutoon. Ndax noonu la fa demee. Event du benn mbër, ay mbër lañ. Te event dafa am mbër bu ko di jiite, te soo ko amee la daanaka am nga événement. France Tapha Tine événement la moom kenn rek. France Tapha Tine rek suñ ko tëggoon rek, indi boisson, Bébé Boisson ak Fidi Fe, indi naka la tuddaati sax, Boy Sukuta ak Koñ bi rek.
koñ bi.
Événement la.
Dëgg.
Te suñ bàyyee xel, Gaston bu moo indi Eumeu Sène ak, is it Balla Gaye ak kii nii? Balla Gaye ak Eumeu Sène, foog naa juróomi combat la fa def, I think. Waaw, loolu mooy event. Sénégal di ko wax événement. So event du ay génta, event du ay taxawaalu. So ñuy wax ne nag Armée ak Lion Noir motuñ special combat, du amateur yi ñoo koy wax. Ruubekat yi ñoo koy wax, te understand nañ leen. Te xëy na Champion Sound la leen neexut wala Ali moo leen neexut, waaye lu Yàlla dogal moom mënuñ si dara.
Ñan ñooy ruubekat yi?
Non, xam nga duñ fi nekk di lim tur, di leen may ay buzz. Ndax passé nañ that generation bu ko titi. Fu ñoo toogee di tudda ay nit. Ndax dañ liggéey si lambi Gambie lu wóor te wóor. Te wax dëgg ne nekk ay promoteur nag, active promoters, am valid license under Gambia Wrestling Association. Kon lu ñoo wax lu nekk daf ñëw nekk lu wér. Te France Tapha Tine événement la bëgg a tëdd. Yow sax sa bopp xam nga ne event la.
Événement la.
Te event boo xam ne la amateur yi dinañ génn. Kon gannaaw promoteur bi dafa fay mbër yi luñ mus ta fayeeku, génnee xaalis bu weex tat fay leen. Kon lu ko war mooy mu indi mbooloo yoo xam ne am nañ mbooloo. Armée Lion Noir kenn ëpp leen mbooloo seen maas yi. Mooy Serekunda ak Santhiaba Derby la. Kon loolu rek dafa am solo bëgg a tëddi. Waaw, am na solo daal, event la, event la. Te xëy na ñuy wax tamit loolu, xam naa ne kenn du leen njëkk si bés boobu noonu, ndax dinañ ñëw. Te su ñëwee dinañ jënd ticket. Ndax bés Ruube bu dugg si bunta bi du am fenn.
Dogguma la sax.
Yeah.
Marché yeeg garage yi foo dem, FM bi léegi gaay waxtaanee, ndax mën naa ne andi 50 taarix dana ko nettali. Dañuy ñëw si benn combat bi mu dox si diggante ki nga xamante si nii mooy Boy Nungu Kebe ak ki nga xamante si mooy Soldaar Seex.
Waaw, taarix ba ñëw foofu noonu, taarix dina ko nettali in many ways. In a sense ne France Tapha Tine ñooy mujjee bëree si Independence Stadium balaa ñu ko rénover. Te loolu history dina ko binda.
Dëgg.
Tey suñu leen laajee balaa ñoo rénover Independence Stadium, kan a mujjee bëree Independence Stadium, dañoo ne France Tapha Tine. Te wax dëgg ne Yàlla, combat boo xam ne dafa bëri lu si laxasu. Te amateur yi nangu nañ ne ñaari mbër yooyu dinañ bëri keroog. Ndax duñ puusante si bés boobu noonu. Te duñ fa gis puusante. Te bëree ñoom ñaari mbërëntaan lañ, te ay ñoom ñooy ay strikers lañ, wala waaw, ni ñu ko mën a ooyee français di ko wax ay attaquant lañ. Soo duñ xaar. Kon bés boobu noonu ku fa ñëw di nga gis bëri. Waaw, beneen combat bu si dégg mooy Talinding Derby bi, Signal ak Fils de One. Waaw, Mor mu ngi ko wax léegi nii. Fair play dafa am solo. Football nu mu amee fair play, nit ki da ngaa bokk ak moom ndey ak baay, muy play si team bi, ngay play si team bi. Waaye suñu waxee ñu ne lamba affaire dafa bëri gàllaaj, dafa bëri xarfa fuufa. Bu nga tëddi gàllaaj daf dee contribute si lamba de. Waaye ku mel ni man, réyuloo, gudduloo, mu amuloo doole, mënuloo bëre, nga dem uti gàllaaj, sëriñ bu gën dàq samp su la sampee soo ñëwee dañ laa daan. Ndax mënuloo bëri. Waaw, kon the most important thing mooy bëre, da nga koy mun, nga jàng ko, am doole, ba pare dam am lu la aar. Waaw, te ñu bëri soo waxee ñu ne gàllaaj, làmba dafa bëri gàllaaj, moo tax xam nga ay ñaari tali ni ngi waruñu di bëri ak lii. Waaye di sant ñaari managers yëpp, di Ba Alaaji di manager bu Talinding Jàppo ak Cheikh Kara di manager bu Talinding United. Di jàngat la, naa am na su jeexee rek jeex na. Man suma bopp Talinding laa dëkka. Te wax dëgg ne ñaari mbër yëpp suma rakk lañ. Te def ne dama leen xam, ñu bokk Serekunda gii di fi liggéeyee.
Dëgg.
Kon am na solo. Real derby la, combat bu neex la, combat bu am solo la. Te gëm naa ne ku si daan bés boobu noonu, mun naa ne nga bëri spécial combat Serekunda bi si combat bu ngand bi waaj a ñëw, incha Allahu rabbi, am na solo.
Waaw. Doom bay mën naa ne am na solo, temps baa ngi dem, xam naa ne day ñëw si li nga xamante si ni mooy si wàllu organisation bi. On the 5th, ku ñëw Independence Stadium, la nga gis foofu noonu si innovation?
Waaw, xam nga Independence Stadium duñ fa gan. Champion Sound nar fa ànd ak Big Event Production. Te Yàlla daf ma nekk si boppi Big Event Production. Te ñu xam event trop, macha Allah, xam ni ñu organiser event trop, te yàgga si event tamit. Kon Independence Stadium duñ fa gan. Xam naa ne daal lu ñu fa daan gis dina am soppite yu wér te wóor, te soppite yu dal xel la moo nekk. Te incha Allahu rabi, moo tax daal Independence Stadium keroog si wàllum organisation, si wàllum setup, si wàllum setting, si wàllum ambiance, si wàllum stage, si wàllum lighting, wàllum sound system, dañ fa gis lu mucc ayib daal si kattanu Yàlla.
Waaw, ñu xam ngeen ne da ngeen tëgg combat boo xam ne nekkul combat caaxaan. Est-ce que tamit yéen sóoraale tamit def barrière yoo xam ne ñaari mbër yi duñ daje?
Waaw, ñu ñooy borom barriers. Big Event Production, foog naa lu ñu am si barrière Gambie kenn amut ko fi. Kon barrière jaaxale ñu. Te ñoom ku si nekk, mbëri ku si nekk da nga jël benn seet na muy sa pavilion. Te gëm naa ne comme arène nationale nu ñu ko defee rek, ñaari mbëri duñ fekkante, duñ tesee. Ndax xam nañ ne combat tension la, te ñoom ñaar ñu tesee si biir si before si géew bi mun naa jur leneen. Te wax dëgg ne Yàlla, ñu ne mbër moom su xasee ba takk ngeen moom beneen nit la moo nekk. Te dinañ aar, dinañ leen aar, dinañ aar suñ boppa, aar suñ bés nag. Si kattanu Yàlla, ku nekk si pavilion bi nga jël, foofu la fans di toog, foofu la sa cumbukaay di nekk. Te amuloo right dem si beneen cumbukaay. Su dee nag da nga indi sa tëggakat, sa tëggakat bi foofu la moo nekk, te foofu ngay tuusee. Te su dee nag suñ tëggakat bi ñu jël muy Pa Njawara moo la war a tuusal, Pa Njawara si ron VIP bi la moo nekk. Te VIP, si ron VIP bi dañu fa def barrière mu sóora, da ngay ñëw tuus ba pare delluwaat sa naka sa cumbukaay. Bugga Tiri, ñun duñ gan si làmba, te duñ gan si organise event. Te incha Allahu rabi, ku ñëw dina fa fekk event organise bu mucc ayib daal si kattanu Yàlla.
Fa naka wàllu drapeau yi, kan ak kan ngeen tuddee drapeau?
Waaw, jël nañ juróom-ñaari drapeau. Wax dëgg ne Yàlla, ko xam gaynde gi xam ne moom borom nit ñi la. Te definitely tuddee nañ suñ brother di la Honorable Lamin Seydi, moom mooy jël grand combat bi. Nga am special combat bi, ñu jox ko Alaaji Bekaay Mbay bu 2STV, Alaaji Bekaay Mbay bu Sénégal.
El Hadj Bekaay Mbay.
Waaw, te mu ko waaj bu baax a baax, ay mbokkam. Wax dëgg ne Yàlla, ñoo fekkee bés boobu noonu. Signal ak Fils de One, ñu jox ko His Excellency Ambassador Lamin Sima. Wax dëgg ne Yàlla, moom tamit mu ko waaj ak ay mbokkam. Nungu Kebe ak Boy Nungu Kebe ak, how to call it?
Sodalu Cheikh.
Sodalu Cheikh, ñu jox ko Honorable Siaka Jatta, moom tamit nekk NPP. Special combat rope bi, special combat rope bi tamit am na flag, maa ngi waxee affaire nag. So juróom-ñaari drapeau moo fa nekk. Mooy kii, sorry, foog naa mooy madame kii nii, Fatou bu Aida Samb, Fatou bu Abbas kii nii Jaaju. Nekk jabare ak kii nii Abbas Jaaju yu wujji Aida Samb, moom tamit mu ngi ko waaj bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Honorable Keba Madi Bojang bu Jambur tamit.
Bu Jambur.
Waaw, di Honorable Modou Bojang, moom tamit am na fa flag. Wax dëgg ne Yàlla, mu ngi koo waaj ak ay mbokkam. Beneen combat bi tamit, muy first combat, muy diggante Lébu Ndoy ak Boy Jola, ñu jox ko xaritam, doomi ndeyam, di Mister Secka, di borom Sweden daal. Juróom-ñaari drapeau yi la leen isil daal. Incha Allahu rabi, si kattanu Yàlla daal.
Lu waral juróom-ñaari drapeau yi? Wala da nga bëgg combat sa xaalis? Lu waral
Waaw, xam nga lamba am sponsors. Te event bi dañ si génne xaalis. Event bi suñ la waxoon budget bi tey da ngaa yéemu. Dañ si génne xaalis bi weex tar. Te gannaaw sponsorship amut. Te lu ñu war a jàppale rek, promoteur su tëggee lamba, si ñaar la dee mun a amee naka gate lifina bi, mooy gate ticket si ak flag si. So loolu moo tax ñu yóbbu juróom-ñaari flag si ba pare ak gate ticket si, because sponsor amut. Te wax dëgg ne Yàlla, su tamit amoon dañ fa jéem a advocate si autorité si, spécially GSM company si nga xam ne ñu ngi dundee nit ñi. Wax dëgg ne Yàlla, foog naa ne muy ñun, muy yow, muy man, muy keneen, ku si nekk yaa ngi am benn téléphone wala ñaari téléphone, yaa ngi gis benn line ou ñaari line. Mbër yi di same thing, sooy waxaale combat, crédit nga leen dee koole. Te seen fans tamit di same thing, mbër bi su amee combat, crédit la dee waxee fans tamit ne am nañ combat. Te ñooñu soo leen soxlaatee ñu takk sa biir. Te wax dëgg ne Yàlla, nekk lu rafet, nekk lu jaadu, fay naar si xorom si. Lu ñoo jëlee si réew mi, nekkuñ di ko delloo si réew mi. Te loolu foog naa ne government bi daf leen si war a commit. Wax dëgg ne Yàlla, te gis nañ ne nekkuñ di def lu leen war daal. Déggoon nañ fi sport levy bi, benn at lañ si dégga. Ba léegi xamuñ fu wanante mujjee ak bëtam yi. Xaalis bi ba léegi lamba gisut ko. Te lamba amul statement from anybody. Ñun ñoo dee doxal suñ bopp from the government or from anybody. Te gëm naa ne bu moo doon 40 clubs moo fa nekk. Club bu nekk am na 40 wrestlers. Loolu soo ko compté almost 1000 Gambian youths ñoo nekk di bëre si lambi Gambia. Soo ootee lamba, ay thousands of thousands of nit dina fa nekk. Wax naa la ne lamba, only senior national team bi di bëri, di football moo ko di open Independence Stadium. Kon lamba amul dara lu ko gën a successful si Gambia fii nii. Waxuma la, dégguloo ma de, only Gambia national team bi, senior bi. Waxuma la junior wala female team bi de, senior national team bi ñooy play. Yow xam nga, da ngay dem seetaani football.
Dëgg it.
Moo di ëpp crowd ci lamba Independence Stadium. Te lamba lu ñu war a dooleel la. Dooleel lamba mooy dooleel promoteur boo xam ne moo dee invest si lamba. Te loolu dafa lack si Gambia, dafa lack si Gambia government bi ak Gambia authorities yëpp. So te dañ war a chip in. Ndax bëri moom, macha Allah, bëri nañ ba em ni leen ne. Am nañ kàttan, am nañ doole, mun nañ xeex. Waaye nag kaay nga xeex ñu fay la.
Dafa yomba torop. Te ñun pare nañ pour def ko. So na government bi ñëw balaa ñoo dem di dugga si robbery, di dugga si, comme ni nga ko dee waxee, agresseur, di dugga si sàcca. Te loolu yëpp gis nañ ko suñ, naka la tuddaat sax, suñ neighboring country bi Sénégal, nu mu fa mel nii. Te wax dëgg ñaanuñu Yàlla mu dugga Gambia, te ñoom ñu ko am tamit ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu fanqal leen. Am na solo bu baax a baax.
Foo leen toll tamit si wàllu sécurité, ndax ku ne làmb ne sécurité, wàllu sécurité foo leen si toll?
Waaw, sécurité bi moom, xam nga luwaa dafa tënku ne soo dajalee lu umut 40 nit da nga war leen war a utal sécurité. Te yaa ngi dajale ay junne junne doomi adama. Te dañ dugal xaalis si bés bi, kon sécurité duñ ko caaxaanee. Te wax dëgg ne Yàlla maximum sécurité dina fa nekk. Waaye balaa loolu, first of all, mbëri seen boppa ak spectateur suy ñëw ak fans club yi, ñoom ñoo war a nekk seen sécurité boppa, ñëw bi discipline, ñëw ak yar ak teggin. Waaye terewul nag ñun dinañ fa indi maximum sécurité. Sécurité bi dina tight ndax dañ fa séntu ay kilifa yoo xam ne dinañ ñëw. Lu mel ni ay some ministre dina ñëw teewoo bés boobu noonu. Ay am na autorité yu am doole yoo xam ne ñu ngi si réew mi tamit dina ñëw teewoo bés boobu noonu. Te suñu dara sax sécurité xaalis dañ si dugal te dañ war a aar suñu bés, protect suñu bés, Buga Titi.
Moo sax am la laaj balaa ñuy continuer, sax am la laaj. Waaw. Wala ticket nan la ak naka la wala ticket yi?
Waaw, ticket si as usual rek, uncovered pavilion bi 150 dalasis la. Covered pavilion bi 300 dalasis, naka 300 dalasis la, yes. VIP 500 dalasis la. Tapha Tine fu moo toog VIP am bi dafa utee France fu moo toog VIP am bi, dafa utee neutral fans yi wala neutral spectators yi fu ñoo toog tamit seen VIP dafa utee. Ba pare suñ VVVIP bi ak suñ kilifa yi tamit ak ministre yi tamit fu ñoo toog yëpp dafa utee. Waaye yëpp si benn pavilion bi la. Rëy na, VIP bi rëy na. Te dinañ ko design. Dinañ ko design design bu exceptionnel. Te incha Allahu rabbi am nañ doole bi te am nañ bagage yi ñu ko designé. Am na solo bu
Al dëgg ma la, lu waral ñeenti ticket? Ndax suñu bàyyi xel mën naa ne stade ñetti ticket la na gis. Lu waral tey yéen yow nga ñëw indi ñeenti ticket, loolu la ma ko waral?
Waaw, innovation dafa baax si làmba. Ne Sénégal fu mu ne nii ñooy suñu royukaay. Soo demee ba Sénégal da ngay gis ñu ne VIP loge 100 000. Dafa ba kilifa yi ñoo fay toog, ministre si ñoo fa dee toog. So moo tax ñu design loolu pour indi ko si làmba ji, because self discipline dafa am solo. Léegoo léegi yenn fans club yi dañ leen dee teg si kaw a kaw a kaw ñuy jëm ndox suñ gan yi, te loolu nekkul lu rafet, nekkul cër bu rafet, te gis nañ ko si combat yi passé yëpp. So moo tax dañ soppi design si kaw moom. Wax dëgg ne Yàlla suñ gan yi ñoo faa toog ak neutral amateur yi nga xam ne ay kilifa lañ, duñ yaaxal làmba daal. Si kattanu Yàlla bu nga tëjee.
Tey la nga am li nga ñaax ñu war a ñëw on the 5th Independence Stadium?
Discipline, yar ak teggin. Ndax yar lum la ko may du la ko xañ. Te wax dëgg ne Yàlla lu am solo la. Ñoo oote suñ bés te dinañ protect everybody ko fa ñëw. Dinañ protect tamit képp ku fa indi sa matériel, moo xam nga oto wala rider tamit dinañ nga protect ba nga ñibbi si jaama ak si salaam. Bés bu rëy lañ oote, bés bu ngande lañ oote, muy diggante France ak Tapha Tine. Lambi Gambie dina ko binda, history dina ko binda, te incha Allahu rabbi du yomb on the 5th. Lu ñoo ñaan rek mooy ñu teel a ñëw, teel a ambiance, ndax wax dëgg neex Yàlla last big event la before renovation Independence Stadium. Te nit ñi gën nañ Independence Stadium bi depuis November. Te xam nañ ne Big Event Production lañ fa àndal, dinañ fa am ambiance yu am solo. Ne ku ñu xam ñoo ñu ngi amaa contrat artiste yu bëree bëri. Te am naa yaakaar na dinañ ñëw perform fa si kattanu Yàlla daal, bëggatiri. Discipline daal la ñoo ñaax, kuy ñëw daal mu ñëw bi discipline ak yar ak teggin daal. Waaw.
Mor, soo amee loo ko laaj, Mor.
Comme ni nga ko waxee rek, nekk na loo xam ne nii lu am solo la, parce que yaakaar naa ne ñi nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne nii ñooy waa Big FN, comme ni ñu ko waxee, lépp loo xam ne nii yow ñëw nga ci bis ko fa, muy ci wàllum leeral, ci wàllum sound system, lépp loo xam ne nii luy taaral bis la rek, boo dikkee da nga ko fa fekk. Mu nekk bis boo xam ne nii combat la boo xam ne Ousmane, gëm naa ne taxawaloon ko yombul, parce que ñaari mbëri ku ci nekk am na ci loo xam ne nii nga ci li nga nekkoon. Mu nekk làmb joo xam ne Aliou Ndao, waaye comme ni ñu ko waxee rek, parce que tey dañ daan gis bu làmb daan toll fii nii nga rawatina fële ci Sénégal, ins bi day fekk mbëri di demandé ay ticket, wala mbër yi nekk ci ay gox yoo xam ne nii gan ay autorité ñoo xam ne ña nga fa, yoo xam ne dañ leen di jàppale, rawatina su ñu amee combat. Tey bu mu bëggoon a xam ndax ba fi ngeen toll nii nga, ndax dimanche bii di ñëw bu dellusee ñëw na ba pare, ndax mën nañ xam ndax tey am na ay mbër yoo xam ne ñi ngi demandé ay ticket, wala am na mbër yoo xam ne da jënd nañ ticket ba pare, wala daal ba léegi nii ngeen daal yéen a ngi toog seen side rek di xaar ñi nga xam ne nii ngeen ñooy mbër yi, Aliou Ndao?
Waaw, Lion Noir moom moo demandé gum ticket, te dafa am ku ko demandé ticket ku nekk Europe. Tapha Tine nag dégg naa ne mu ngi demande waaye egseegul si man. Waaye gëm naa ne dese nañ almost 2 weeks, dimanche bii di ñëw si delsee la. Xam naa ne beginning from next week dinañ commencé demande ticket. Waaye demande ticket nag taxul ñu jox la ticket. Waaw, ticket xaalis moo ko faa génnee, because usually dañ la dee jox ticket pour nga dem jaay sa fans yi. Waaye ñu bëri dañoo demande 200 tickets, Seen fans yi 50 tickets la ñoo jaay, 150 tickets yëpp ñu ñëw si bunta bi di ko fa raba raba. Te loolu rek lañ alaawatut. Da ngaa ñëw nga indiwaale xaalis cash, ñu jox la ticket, wala nga ñu jox la ticket, ñu sign contract. Samedi su guddi nga indil ñu suñ desiti ticket ak suñ xaalis wala suñ xaalis yëpp. Su loolu mënut a am nag, ñu téye suñ ticket ba bés bi ñu jaayee ticket. Te incha Allah rabbi noonu lañ ko bëgg a defee daal, Mor. Mais ndam li yoon waa daal moo demande gum ticket daal. Yeah.
Loo ko amul lu la waaw Mor, am na yeneen événement suñ kanam. Mën naa ne dimanche ala góor gi daal gi moo woote fële fi nga xamante si nii mooy Talent School. Sa jàngat si diggante Guy gi ak Timeless?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk loo xam ne léegi lu am solo la, Ousmane. Dimanche fële ne la ci Talinding School, ala guy gu daal gi moo fa woote gannaaw combat bu am solo mu war a jox di diggante ki nga xam ne mooy Guy gi fànne bu Talinding jàppoo la ak ki nga xam ne mooy Timeless bu Igri Mara, muy ñaari mbër yoo xam ne ngeen booy xool, Ousmane, ba tey daa bi la, ndax sorewul ñoom ñaar, rawatina ci gox bi ñu koy bëree. Kon di encouragé ki nga xam ne nii mooy ki nga xam ne ala guy gu daar gi rek, parce que yàgg na ci làmb, parce que dem nañ ba tuddee ko ala guy gu daar gi. Comme ni ñu ko waxee rek, mag ñee ko jàngal waaye mooy jàngal ndaw ñi. Mu ñëw indi ay combat yoo xam ne nii ñëpp a ngi koy bàyyi xel, rawatina képp koo xam ne yaa ngi ci Gambia, Ousmane. Tey bu ñu time bi manoon bu ñu leen limalee combat yi, di ko dalee ci premier combat ba ci grand combat, da nga ne combat yoo xam ne combat yu am solo la, Ousmane. Kon di ko gën a ñaax moom promoteur bi rek, ndax njuumte waru ko, ndax yàgg na ci event, rawatina ci mi ngi dem foo xam ne ni nga mosu faa dem, Ousmane, rawatina ñaari mbër yi. Nañ ko siggil ak képp mbër boo xam ne ni nga tëgg na rek, nañ ko siggil, parce que yàgg na ci làmb te mi ngi ciy bay waaram, Ousmane.
Am na solo. Mën naa ne am naa si wàllu promotion moo woote jàkkaarloo 11 June fële fi nga xamante si mooy Serekunda West, basket loon bi, diggante Boy Niang ak ki nga xamante si nii mooy Boy Jola.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, am naa si wàllum tamit du gan ci lambi Gambia, taxawal na fi ay event yu am solo. Ci event la jógee, mu nekkoon event boo xam ne ni gan Gambia ñu ngi ko doon bàyyi xel. Tey boo waree dellusiwaat indi combat boo xam ne ni gan muy Boy Niang bu Jabang United ak ki nga xam ne ni gan mooy baax yi Boy Niang, Boy Niang bu Serekunda Mbooloo ak ki nga xam ne ni gan mooy Boy Jola bu Jabang United. Mu nekk combat boo xam ne ni gan ñëpp a ngi koy bàyyi xel, rawatina combat yi nga xam ne moom la ci taftal, parce que tey yaakaar naa ne ku ne soldaaru Baye ne ki nga xam ne nii gan mooy Boy Seyni Gueye bi mu tuddati, soldaaru Baye ak Pakala bu Seyni Gueye. Yaakaar naa loolu nekk na combat boo xam ne bu ko defoon grand combat rek askan wi salte ko, rawatina combat bi mu ci toftal mu dox ci diggante Lat Joor ak ki nga xam ne nii gan mooy Xaar Yàlla bu Kër Sëriñ, muy ay ponkal yoo xam, ay luur yoo xam ne nii gan tey buñ sumee ko ñu bëri buñ xamul danañ yaakaar ne ñu ñooy grand combat bi, Ousmane.
Lat Joor ak Xaar Yàlla.
Kon di gën a ñaax am naa si wàll rek, di ko wax ne on ilay bi ñëw na ba pare, donte ne combat yi des na, waaye yiñ ci dégg gum nii gan, Ousmane, day na xel.
Si dimanche ba mooy ki nga xamante si nii mooy Big Boss moo woote si dimanche ba, moo andi 12 June, mu dox si diggante Malien ak ki nga xamante si nii mooy Balla Junior.
Waaw, ku ne xam ne ne samedi bii ñu génn, Ousmane, fa la ci Serekunda West, ku fa demoon teew fa gis nga li fa waa Big Boss indi. Jàkkaarloo face to face la boo xam ne bu jaar yoon la, mu indi fa xale yoo xam ne gan xale yu mën làmb la, xale yu mën bés, xale yu mën a bëre. Ndax yaakaar naa ne grand combat bi, ku ne Malien jógee ci ndam, ki nga xam ne mooy Balla Junior jógee ci ndam, mu doon ñaari xale yoo xam ne bu leen boole jox nañ grand combat, rawatina combat spécial bi Sewdis bu Serekunda Mbooloo ak Boy Niang bu Jaabang. Ñu gis fa ki nga xam ne ni mooy Reug Reug bu Sukkutankoolu ak ki nga xam ne ni mooy Koyen bu Bundung, Aroba su Baare dana fa bëri ak ki nga xam ne ni gan mooy Solo bu Jaabang. Mu ne ay combat yoo xam ne combat yi na ci biir, rawatina ki nga xam ne ni mooy Baboy ak Volume. Ñu taxawal combat yoo xam ne ni gan combat yu neex la, Ousmane, askan ba ngi leen xaar, parce que bii seen first event la. Tey yaakaar naa ne gan danañ ñëw wane loo xam ne nii gan rek buñ si jógee danañ taxawal yeneen combat, rawatina xale yi nga xam ne nii gan ñoom lañ tëgg, ñu ñëw wan leen loo xam ne nii gan dina doy seen xel rek ba tax buñ fa jógee ñëw mën a ñëwaat. Parce que tey, Ousmane, comme ni ñu ko waxee rek, promoteur bu ees, mbër yi mu tëgg ñoo ko war a man way man yoon ba tax na bu ci jógee rek am sawarte pour ñëwaat, Ousmane.
Am na solo, Mor. Xam naa ne dañuy ñëw tëj li nga xamante si mooy programme. Xam naa nag sama caméraman bi moom muy signalé mu ne time la jël. Xam naa damay jox àll maag bi rek mu tàggatoo, su ko defee yow yaa nga tàggatoo, ñu tëj programme bi. Àll Ndaw, sa kàddu gi mujj, su ko defee yaa nga woote, incha Allah, sa kàddu gi mujj.
Waaw, am na solo. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen Upright TV, di leen invite tamit si làmb ji. Ngeen ñëw soobee Yàlla. Te xam naa ne France Tapha Tine moom àdduna te moo ko soxla, du Sénégal bi rek a ko soxla, waaye àdduna moo ko soxla. Ndax dinañ am international media yoo xam ne dinañ ñëw coverage ko. Te wax dëgg ne Yàlla, làmb ji am solo la, di oo ñëpp daal di Sunday coming nag, Independence Stadium, diggante France ak Tapha Tine. Combat bi exceptionnel, combat bu ngand, combat bu war a determine the true picture of lambi Gambia, combat bu war a ubbi lambi Gambia si kattanu Yàlla daal. Bu ko kontaan nañ trop, yow tamit di la sant bu baax a baax, di la gërëm si dalal bi. Kon sant Mor tamit bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne dem yéen a ngi yëngatu si lambi Gambia te amu leen si dara ngir doole lambi Gambia, bëgg a lambi Gambia rek. Yal na leen Yàlla fay seen xol, laaxal leen fa yaaxa aagul daal si barke salaatu faatiha.
Waaw, mere naa leen de. Dama bàyyi, mere naa leen lu tax? Lu tax event bi Tidi amu si flag? Tidi dafa am flag.
Waaw, flag Tidi dina ñëw. Te incha Allah rabbi, Yàlla baax na. Xam nga mos li moom décembre la fi dee ñëw. Da xëy na su ñëw bi yoon mu tombé fe flag su neexee Yàlla, incha Allah rabbi. Am na solo yaa. Jërëjëf.
Mor, xam naa ne nga tàggatoo rek, su ko defee ñu tëj programme bi.
Waaw, comme ni ñu ko waxee Ousmane, nekk na lu am solo di jaajëfal li nga xam ne léegi ñooy waa Upright TV. Comme ni ñu ko waxee rek, ñi dañ leen soxla ci làmb Ousmane, parce que tey làmbi Gambia dafa war a toll foo xam ne nii gën day raw làmbi Sénégal. Te yaakaar naa làmbi Sénégal li leen gën a yóbbu ci loo xam ne nii gën askan bi ñu ngi leen di bàyyi xel bokk na ci media yi ak online TV yi ni nga xam ne nii gën ñoo nekk foofu noonu gën. Kon di leen gën a ñaax rek, di leen wax ne dimanche bi passé gisoon nañ leen ci làmb ji fële ci Serekunda West, ngeen ñëw fa bay seen waar. Yaakaar naa ne yokkute la. Kon di leen gën a ñaanal rek, di leen gën a ñaax tamit, comme ni ko Ali waxee rek, invite nañ leen ci làmb ji, ngeen ñëw bay ci seen waar comme seen i morom, def ci loo xam ne nii it wax dëgg Yàlla seen i morom defuñ ko. Parce que tey yaakaar naa ne comme nañ ko waxee, yow mi nga xam ne yow lañ jël nii gan jox la nga leen defal seen émission làmb, ndaanaan nga, tey yaa ngi bay sa waar ci làmbi Gambia. Kon tey yaakaar naa ne bu ngeen man koy déggoo rek doon benn, wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne nii gan ñoom bëgg nañ ko, da ngeen leen ko defal. Ndax bu dee làmb rek da nga leen ko jox am doy Ousmane. Kon di leen gën a ñaax rek, di leen gën a jaajëfal, di leen wax ne lii ngeen am na solo Ousmane.
Waaw mbokk yi, tey fii leen yeme yéen, di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Mor si Ngewli, di jaajëfal ki nga xamante si mooy Ali Ndaw, di dem ba Italie di nuyu sama mag grand Tafa, grand Babacar, grand Aliou, ñoo ñëpp dañuy bëggee. Di nuyu ki dem ba Sénégal, di nuyu ki nga xamante si ni mooy Soxna Fatim Diop, Serigne Mbaye Fa Ndiaye, di la nuyu baax a baax, ndax ñooñu nañu safoo, ñu bëgg ñu baax a baax, di leen jaajëfal baax a baax. Di jaajëfal sama cameraman bi Cheikh, wax naa la Cheikh moom, wax naa la lépp loo defut baaxut, ndax wax naa la Gambie moom caméra yaa fa teg tànk, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Xam naa nag fii la ma yeme yéen, wax naa la opérateur ku ko soxla te képp ko am bagage boo xam ne day jaay, su ñu opérateur su ko defee incha allah den la ko jaay ba ma sëkk, ndax ñun opérateur askan bëgg su loolu la ñuy dox. Mën naan ko ndoma téléphone ba nga ni 703 72 34, 703 72 34. Nombre boobu soo ko koree incha allah lépp loo bëgg sa opérateur incha allah da nga am lu si leen naa ñi. Kon Cheikh da doon tax di dajee ba beneen Thursday, Ousmane ak Mor, jaa ngeen jëf.
Yerwago.